Amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltantabihi.
Bu ko defee, ñu ngi sàkku ci mbokk muy seetaan mu abonné te activer cloche de notification bi te partager bu ko mënee, ndax doon na lu ko dul wàññi dara te mooy jàppale chaîne bi. Bismillahi samiul alim. Bismillahi masha Allah wa ma bikum min ni'mat fa minallahi. Mbokk yi, dañ leen indil njëriñ loo xamante ni képp koo xamante ni danga bëgg mu bàyyi sàngara waa mu bàyyi dorog wala cigarette wala loo xamante ni ak ñaawteef la rek. Jamono ji yi fëkk xale yi dafa bëri ci wàllum sàcc wala agressé, nga bëgg mu bàyyi ko, aw ci yoonu siraatal mustaqim. Ku ko bëgg a def, da ngay bind suratu Fatiha. Boo ko bindee ba àgg ci ihdina siraatal mustaqim, nga baamu ko ñetti yoon, nga dugal ci ñaan gi, daal di àggale suratu Fatiha gi. Bu ko defee loolu 41 fois, muy 41 yoon nga koy bind. Boo noppee loolu, ki nga xamante ni mooy jëfandikoo li nga bëgg mu bàyyi, moom da koy jëfandikoo di ko naan diirub 41 yoon. Da koy faral di naan rek saa su xëyee diirub 41 jours, te muy 41 fan. Su fekkente ni nag ki koy def moom moo koy defal boppam, yooyu yëpp mën na ko ci bañ a fekk rek. Mën nay jàng saa su xëyee suratu Fatiha, bu eggee ba ci ihdina siraatal mustaqim, mu baamu ko juróom-ñaari yoon, jàng ñaan gi benn yoon, eggale suratu Fatiha bi ba muy 41 fois. Loolee bu ko defee 41 jours, dana sib lépp luy lu ñaaw, ab safaan, muy sàngara wala cigarette wala dorog wala lépp loo xamante ni jëfin bu ñaaw la, te suñu borom dina ko teg ci siraatal mustaqim bismillahi taala. Ñu ngi ñaan koo xam ne gan la ci chaîne bi mu abonné ngir buñ dugalee yeneen i njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.